Famille, j'espère que ngi ci jàmm bu baax a baax. Serifa jàpp ne du Cheikh Ibrahima Ndiaye, mais li wér te wóor mooy Serifa dina jàll ci ginnaaw Ibrahima Ndiaye, parce que dégg ngeen Ibrahima Ndiaye ni mu waxee ak yaay Serifa pour mu def ay jéego ngir Serifa ànd ak moom. Li leer ba leer mooy bis bu yaay Serifa jógee pour Serifa sëy ak Ibrahima Ndiaye, nekk jabaram, sëy ci moom spécial, li wér te wóor mooy dina am. Lu tax? Parce que fii Sénégal xam ngeen ne carrément yaay yi bu ñu jëlee seen doom maye ko ci mariage forcé, li mu leen di jaral pour sëy bi am du ko jaral seen doom ji nga xam ne si ne moom lañ maye, parce que seen doom li man mooy taxaw siisu ne yaay du ma sëyi, yaay damay génn kër gi, damay dem. Te mère yi moom duñ yem ci loolu. Bu ñu laa sëyal nga bañ, dañuy jug ak yow ci baatin, fu ñu xam dinañ fa dugg. Te moyen bi ñu am pour def ko, yow xale bi doo ko am, parce que xale bu jigéen bi jamono boobu du am xaalis bu mu demee ci mara. En plus que même bu amoon xaalis it, mën naa bañ a am connaissance pour dem ci mara yi comme ni ko seen yaay di xamee, nga xam ne si ne ñoo la njëkk ci àdduna, gën laa njëkk duggante ak nit ñu bari ba xam ruq yi baree bari yoo xam ne si ne buñ ci duggee lépp luñ bëgg ci yow dañ koy am. Moo tax Serifa jamono ji mi ngi siisu, mais li wér te wóor mooy dina jàll ci ginnaaw Ibrahima Ndiaye, parce que yaayam du ko ci bàyyi, dina dugg ak moom ci affaire maraboutage. Su boobaa Serifa dootu am choix, day dem sëyi, muy neex maa muy naqari dina dem, parce que buñ la xasee jekku suñu jabar moom dootu ànd ak sam xel, booy dem doo xam sax lan moo lay yóbbu. Loolu moo doy waar ci mariage forcé. Gis ngeen ne Mandiou tey jii li mu wax Albouri doon na wax joo xam ne si ne dina tax Albouri indiwaat xelam, xalaataat, parce que Sénégal fii amuñu habitude suñu jabar def benn erreur ñu toog woo ko waxtaan ak moom bala ñu jël benn décision ci moom. Bis bu defee erreur ba njëkk erreur bi, comme li nga xam ne si ne moo dal ki nga xam ne si ne moo di Mandiou, sa jabar ñu ëmbal ko sa ginnaaw, bis boo ko yëgee li ngay njëkk a def mooy may naa la sa baat. Doo toog mukk laaj ko naka la kaawi demee, lan moo waral nga agsi fii, duñ ko laaj. Te amaana buñ ko doon laaj lu bari dinañ ci mën a xalaat ba xam ban position lañ ci jël, xam naka lañ ci taxawee. Mais ñun duñ laaj. Suñu jabar def na erreur, ëmb na ci àll bi rek, jigéen ju bon la, baaxut, fase naa la. Te loolu nag vraiment série bi mi ngi ci yee que ni ëllëg situation bu mel nii ku manti dal war ngaa mën a taxaw xalaat un peu, xam ba xam lan moo waral lii bala ngay jël benn décision. Te gis ni ne Mandiou tey li expliqué li ko yóbbee lii lépp mooy nëpp nëppal bi xew ci biir réew mi. Lépp lu am ci biir famille ñu naan nañ ko téye ci biir famille bi, fexe bu mu génn famille bi. Loolu nag mooy indi erreur yu bari ak tolof tolof yu baree baree bari. Tey jii gis ngeen ne Mandiou mi misaal la ci. Mais Dayda nag da doon jaay wëyu ci biir këram, di bunduxataal doomam biir Yàlla miin, di ko teg lu metti, mais tey am na lu ko doy sëkk, ndax gis na wujjam bi nga xam ne si ne moom la naawtaloon bu yàgg depuis ay at, mu dem bàyyi kook alalam yi nga xam ne moo ko liggéeyoon ak borom këram, moom mu nekk ci di yaata yunde di def lu ko neex. Gis ngeen ne Uray dugg si wàll na ci kër gi ak rigueur, ñëw na ak façon boo xam ne si ne ku ko gis di nga xam ne dafa décidé ñëw jël si lim moom, jël si alalam ba seeni ko bàyyi ak kenn. Ginnaaw ba ci Dayda tëddee ay at, ñëwaat na ak force bu rëy. Mais gis ngeen ki nga xam ne moo di Yàlla mi, da ngeen sentir ci kanamam ak ibbeeku ak firi boo xam ne firi na ko ngir lan? Bëgg am jàmm ci kanamu yaayam. Boo xoolee day mel ne Yàlla mi dafa yéene waajuram fitna, mais du question ne daf ko yéene fitna, mais waajuram dafa nekkul ci dëgg ba pare bëgg koo xañ jàmm. Loolu moo tax bis bu gisee ki nga xam si ne moo di Uray mi war a ñëw taxaw ci xefi yaayam ngir mu delloo ko alal ji moom, day am fierté ci boppam. En plus que pour Uray jot ci alal ji, il faut que miraas am, te bis bu miraas amee moom Yàlla miin dina am cërub boppam ba yaayam dutu ko mën a bundu xataal, dutu ko mën a sonal ci kër gi. Lii rek moo tax Yàlla miin di rey boppam ngir fexe ba kii di Uray ñëw jël ci lim moom ngir moom mën a am jàmm ak njabootam, sama gars yi. Mais nag jamono ji moom yaa sagar li muy dund mett na trop trop. Mais nag ki nga xam ne moo di Maam Waree war naa gaaw libéré ki nga xam ne moo di Sumaya ngir mu mën a génne kii di yaa sagar ci situation yi mu nekk. Sinon sëyam dina yëngu te dina dund naqar ak souffrance bu metti boo xam ne si ne du xam fan la koy waxee, sama gars yi. Yéen ñi nga xam ne si ne nag bëgg ngeen ki nga xam ne si ne moo di Maam Waree libéré ki nga xam ne moo di Sumaya, may leen ma cœur rouge yu bëree bëri ci commentaire yi, ma xam seen position ci mbir moomu, ngir ki nga xam ne moo di Sumaya mën a jàppale yaa sagar mu génn ci li muy dund, sama gars yi. Foofu laa yem vidéo bi tey, di leen jox di ci beneen vidéo incha Allah. Bu rek bes ne seen baa nga invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf.